Mame Diarra Faye, jigéen lan la mu ne sàmm këram, surtout jigéen bi nga xam ne day liggéey?
Maanaam bu dee jigéen ji nga xam ne mu ngi liggéey, bu fekkee ne njabootul, mun na continuer liggéeyam te du yàq dara ci sëy bi. Mais bu fekkee ne dafa njaboot, am na liggéey yoo xam ne du ko mën a liggéey boole ko ak sëy, parce que bu fekkee liggéeyu jàmbur la yor te daf ciy tedd, foo mu mën a respecter liggéeyu jàmbur bi mu am. Mais bu dee liggéeyu boppam la am, mën na am nu mu sàmmonte ak sëyam ba mën a liggéey liggéeyam te du yàq. Mais bu fekkee ne liggéeyu jàmbur la yor moom, liggéeyu jàmbur moom, ku ne xam na ne liggéeyu jàmbur la. Liggéeyu jàmbur bokkut ak liggéeyu sa liggéeyu bopp.
Ah, jigéen bi sëy di liggéey de, man li ma ci xalaat mooy ça dépend ci jëkkër bi mu dajeel. Su fekkee ne jëkkër bi nga dajeel permettre na la ngay liggéey, ah, yaakaar naa warul am problème seen diggante yi ñaar. Su fekkee ne jigéen bi ba nga koy takk da nga ñëw fekk ko muy liggéey, nga ne ko su ma la takkee dama lay bàyyi nga liggéey, boo ko takkee da nga ko war a bàyyi moom mu continuer liggéey.
Xam ni lii jaamu Yàlla la, liggéey jaamu Yàlla la, sëy jaamu Yàlla la. Ndaxte li tax liggéey jaamu Yàlla la, tey jii soo liggéeyul di nga def la neen, di nga toog di polémique, di nga wax lu sa yoon nekkul, di nga wax lu sa yoon nekk. Tey di nga am soxla aussi, di nga génn, ma Sàmba xamal la, ma Demba xamal la. Sa jëkkër xëy na dina la bëgg a defal, mais lépp mënu ko. Jamono neexul, ndax moom tey bu yee bu weer bi deewee, xëy na li ko war si kër yëpp bu ko defee, liy des du bëri ba mu mën laa dimbali.
Ma ne damaa jàpp ne lépp rek ci organisation la ak compréhension, ndax boo amee jëkkër bu la comprendre, man je pense que problème du am. Ma loolu laa jàpp. Li xew nag ci famille bi moom, ñëpp ñoo seede ni lu metti la, franchement lu metti la te lu rare la aussi, lu nga xamante ni du dëgg du yoon. Mais bon, dama jàpp ne rek compréhension moo amul foofu.
Ndax jigéen ak borom këram war nañ nekk ñoo xam ne ay complice la ñuy doon, ba nga xam ne kenn ku ne day comprendre moroomam, ba mën naa yàq, mën naa liggéey te du yàq dara ci li muy defal borom këram. Il suffit que rek borom këram d'accord ci li muy def ak heure yi muy wàcc, kenn ku ne na respecté moroomam. Ndax jamono ñu tolloon nañ foo xam dañ doon wax naan jigéen na ne ci kër ga, góor di ko mënal lépp, mais loolu amatul. Góor ñi mënuñu ko, mais boo amee tolérance ba koy defal sa jëkkër, c'est parce que yéen am na lu leen lié, am na loo comprendre ci moom. Xam nga ne lépp matul, te bu la neexoon sa àq yooyu nga réclamer ko pour mu jox la ko, mais nga tolérant di liggéey. Kon moom tamit war na am kóolute yow ci yow. Yow ku jigéen ki, yow war nga am fulla ca fa ngay dem ak ca la ngay liggéey.
Loolu nag moo tax ma ne la jigéen ak góor avant ñuy sëy dañoo war a xamante ba pare. Nga xam bu baax ki ngay takk, yow ku jigéen ki tamit nga xam bu baax ki nga nar a sëyal. Ndax bu fekkee ne sa jëkkër da laa comprendre, boo leen xëyee yéen ñaar ñëpp ngeen génn, xanaa wàcc dina am. Wàcc bu amee, nga ñëw toppatoo sa kër comme ni mu waree. Mën nga sax togg reer ba toggaale añ bi ngeen war a añee suba, defar sa kër, après yéen ñaar ngeen toog. Man daal je pense que lépp daal, comme ni ma ko waxee sànq rek, ci organisation la. Jigéen nag mënoo koo takk nga ne du liggéey, loolu c'est impossible.
Sàmm sa ngor la, sàmm sa honneur, gën a rata. Normalement dafa war a gën a mën a rataxal sa diggante ak sa jëkkër, ndax li muy rataxalee sa diggante ak sa jëkkër, góor boo ko dimbalee rek, sàmmal ko li mu yor, yaxanalal ko poosam, te lépp ànd nag ci ngor ak ci diine ak lislaam. Ndax liggéey lañ la wax, dañ la ne demal nga liggéeyi, waxuñu la nga génn dem di defi leneen.
Bu fekkee ne nag yow matale nga sa lépp, boo ko takkee indi ko ci kër gi dara du manqué, kooku moom li ko war mooy déglu ndigalu jëkkëram. Boo ko takkee indi ko mu toog, yow itam nga fexe, yow ku góor gi nga fexe daal dara bu manqué.
Man li may wax sama moromu jigéen ñi mooy ku ci nekk te nga nekk cib sëy, nga dem wut sa liggéeyu bopp, nga xam ne sa liggéeyu bopp heure bu la neex ngay génn, heure bu la neex ngay dugg sa biir kër. Mais bu dee liggéeyu jàmbur nga yor, doo mën loolu.
Ce n'est pas facile, yombul nag. Ndax li tax yombul, être en femme au foyer ba pare boole ko ak liggéey dafa metti. Ku la wax mettiwul rek daf lay nax, ndax yow boo xëyee, sa jëkkër moom mu ngi dem liggéeyi, su demee liggéeyi bu ñëwee dafay toog, yéenay duggandoo ci kër gi. Yow nag boo duggandoo moom ci kër gi, sa saak mën naa am ci table bi ci biti nga koy sànni, doo duggaat ci néeg bi. Yaa nga dugg si waañ bi, yaa ngi xool xale yi nu ñu yendoo, yaa ngi xool armoire ndax rangé nañ ko, yaa ngi xool ruq-ruqaat lépp, yaa ngi koy xool. Loolu nag pour nga mën a assumer dëgg, foo nga am éducation, foo Nga mën a xam li la tax a jóg lan la, foo nga xam sa rôle ci société bi.
Léeg-léeg borom kër jàppale jabaram ba far mu am liggéey, bu amee liggéey mu ëpp ko wërsëg, te ci diggante boobu noonu dañuy gis problème yi dañuy bëri, ndax jalousie la, diirante mbagg la. Yow lan nga ci xalaat?
Waaw, jigéen ji lu mu ëppalee borom këram, respect ba mu amoon ca moom bu mu wàññeeku. Xam nga góor ci këram lu mu ci am mooy baat bi, bàyyil nga ne bàyyi naa. Yow ku góor ki bu ko xañ di ko empêcher ci li mu war a def. Dafa am loo xam ne dama la koy wax, benn soxna su ko waxoon, baal ma sax publicité wu ma, muy Kiné Lam, mu ne man sama jëkkër même contrat yi ma dem ko ci boole, damay dem def Europe 6 mois, day ñëw ci man 3 mois mu di ko def ci moom.
Sëy nag moom bu fekkee ne alxayri jib na moom ci diggante ku góor ki ak ku jigéen ki, yaakaar naa ne pour ngeen séq dara faye ko waratut fa am. Ku góor gi saabu la soxlaa rek yow war nga disponible. Yaa ngi dégg, mais góor gi itam moom itam na nekk nit boo xamante ni kuy comprendre jigéen la, parce que nit bi itam du heure bu ne muy disponible, xam nga. Mais ku jigéen ki itam moom itam na bàyyi xel ne moom itam comme ni ko góor gi soxlaa moom itam noonu la koy soxlaa, te góor bëriwul lu ko jigéen di soxla mu koy gàntu.
Non, loolu yëpp sax maanaam man jàppewu ma ne giirante mbagg la, parce que man sama liggéey maa ngi nii dama cee ne te teewul maa ngi toppatoo sama sëy, maa ngi ci sama sëy et tout. Xam naa li ma war sama diggante ak sama borom kër, maa ngi koy def, parce que liggéey bi sama liggéeyu bopp la, liggéeyu lu ma kenn. Waaw, mais bu fekkee ne liggéeyu jàmbur laa yoroon, li may mën sama diggante ak sama borom kër ak sama liggéey bii nii du ma ko mën su ma yoroon liggéeyu jàmbur.
Am na ñi nga xam ne tam dañuy wax ni léegi dañoo wàcc suñu ànd jël vie tubaab, ay appartement la, problème bu amee ci biir kër gi duñ ko mën a gérer entre ñun parce que duñ fa dugal bàjjen, duñ fa dugal nijaay. Lan nga ci xalaat?
Ndax bu njëkkoon comme nit ñi dañ doon, mag ñi dañ doon sëy ci maison familiale bi, suñu demee bu dara nee ci da ngay gis parents yi jóg, papa yi wala yaay yi, ah yow nangam ak nangam ak nangam, yéen de gis naa leen waxatu leen di kii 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 kii. Bu ko defee ñu mën a régler problème bi ci suuf ndànk bala muy sori. Mais léegi kuy régler problème bi, yéen ñaar kese la ci appartement bi di.
Même bu fekkee tamit si appartement la ndëkk, bàjjen ak nijaay ñi ngi fii à côté, bu nu amee problème mën nañ leen a woo. Te am na ay problème yu nga xamante ni jarul sax ay belle famille yi di ci dugg. Ñun entre nous, ñun ñoo bëggante woon avant, non, ñun ñoo bëggante woon ñoo sëy. Donc am na ay problème yoo xam bu fekkee bëggante ngeen comme ni ngeen ko doon wootee ba takkante, war ngeen ko mën a régler ci seen biir nekk sans pour autant kenn yëg ko.
Te loolu li muy causé sax dafa bëri, ndax li tax dafa bëri inconvénients yi, certes xale yi defe nañ ni loolu seen avantage la, mais du seen avantage, dafa metti. Ndax boo xoolee xale yi en général yi sëy ci maison familiale, bu ñu xëyee war a liggéey, seen doom yi amuñu problème, ndax suñu xëyee amuñu jànq, toujours maison familiale bi am nañu fi des. Ñi fi des ñooy téye xale yi, ñii ñu ngi sang, xëy na mag gi nekk ci kër yi ñu war a dem maternel, leen jàpp seen loxo yóbbu leen maternel, ah togg bu jotee ñooñu dañ débrouiller ba ni ñuy def ba ñu togg.
Parce que itam am na xale yu bëri ñu ngi yàqu ci kër yi, ca ñañ fay bàyyi la. Say doom moom booy bàyyi say doom nga koy bàyyee keneen, war ngaa xool ki nga koy bàyyi bu baax, soit muy sa deret wala mu nekk koo xamante ni xam nga ko bu baax a baax a baax, koo xamante ni du yàq xale yi. Parce que borom kër yi fi mu toll nii ñu ci bëri seen kër yaa ngi yàqu. Li koy yàq mooy xale yi ñuy bàyyi ci xale jigéen yi ñuy bàyyi ci biir kër gi, yu ci bëri mën nañ koo def ci xale yi ndaw yi te duñ ko yëg.
Loolu leen arrangé, mais man ni ma ko gisee man loolu du solution. Dañu gën a dolli góorgóorlu tey waxtaan di déggoo, ndax lépp loo gis rek ñàkk waxtaan la, ndax ñàkk waxtaan la, mais bu ñu waxtaanee rek dañuy juboo. Xale yi nañ gën a góorgóorlu, gën a xoolaat seen sëy yi, gën a góor ñi aussi yërëm leen, daf ko ni seen ay sœur lañ yore ak seen ay yaay.